50 millions.
Bayre bu du wàññeeku. Day xam nga fu muy jëm 100 millions.
Aja, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xaritu internet yi ñuy suivre ci Cinefox Plus ak Albourakh Events TV. Bienvenue, nous sommes en entretien spécial ak Soxna Mbayang mu baax mi nga xam ni moom mooy borom jinne yi. On a jugé nécessaire seet si ko, ñu war a waxtaan ci lu bëri ci produit yi nga xam ne moom lay jaay, bokk na ci bayre yi ak wàllum ñaan ak seet liggéey gi nga xam ne moom lay def, mais aussi entrepreneur bu mag la parce que mi ngi yëngatu ci wàllum jënd ak jaay ci wàllum cheveux naturel. Donc Soxna Mbayang, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, moo xam ci Albourakh Events TV ak Cinefox TV. Ñu bàyyi la nga nuyu sénégalais yi lay seetaan, Soxna Mbayang borom jinne yi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa àddina daal. Su ma nee salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, dellu di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, macha Allah, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Baay ak baayam.
Soxna Mbayang, la reine du live, borom TikTok bi, naka nga gisee ni nga ñëwee ci TikTok bi, ñëpp di la bàyyi xel? Yaa mujjee ñëw, mën naa wax loolu ci live yi, mais bi nga ñëwee ba léegi sénégalais yi ñu ngi lay bàyyi xel, say live dafay am ay nombre de vues yu extraordinaire. Donc pour yow, lan moo la may loolu noonu, ak aussi lu tax nga nekk ci live bi sénégalais yi di la seetaan pour yow?
Waa, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla rek, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey xam ne lu waay di sàkk lu nekk rek na ci jiital ñaanub waajur. Te Yàlla daf ma suturaal, dama am ñaanub waajur, waaye sama ñaanub waajur lépp dama doyloo Seydina Mohamed. Man sama lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Donc lépp lu may def rek dama ciy jiital diine. Man diine mooy sama fort man. Moo tax lu ma am lu nekk rek jaañ naar. Diine mooy sama fort, vraiment mooy sama fort. Moo tax lu ma woote lu nekk rek doomu aadama yi dañ may wuy si ci jàmm ak ci salaam.
Lan mooy sa histoire ak TikTok? Kañ nga dugg ci TikTok ba commencé ci def ay live? Parce que man yenn saa yi ma dugg YouTube wala Facebook fekk fa sa extrait live yoo xam ne dañ koy dagg dugal ko fa. Lan ngay wax ci TikTok bi ba nit ñi di dagg say vidéo di ko dugalaat?
Waa, xam nga TikTok, maanaam internet dafa nekk loo xamante ne jaaññaar, man ku ñëw sama kër ñëpp xam nañ ne man du ma siggi xool nit. Waaye xam nga su la Yàlla dénkee benn liggéey bi, da nga ciy waslu àq ba mu mat sëkk. Ndax nit lépp lu muy liggéey rek na ci waslu àq dëggantaan. Man dama mën comédie. En plus Yàlla teral na ma, dama mën yenn yenn wax yoo xam ne damay xëccal samay nit. Waaye
Mais est-ce que du vulgarité bi ci nekk la?
Non, pas vulgarité.
Parce que yenn saa yi ñu gis la nga sànneeku, dindi say cheveux naturel, wax ay bal comme ni ñuy wax. Est-ce que du loolu la sénégalais yi bëgg ci yow moo tax ñu dagg say vidéo di ko partagé waat? Parce que yenn saa yi ñu gis nga wax wax yu rëy tamit, ay wax yu rëy ngay wax ci live bi, ñu koy dagg di ko dugalaat.
Ba nga ñëwee sama kër fekk nga fi ñàkk fayda?
Déedéet, fekk ma ko fi de.
Gis nga fi kanamu ñàkk fayda?
Déedéet. Déedéet.
Man doxuma ci lu ñàkk fayda parce que du ma nit ku ñàkk fayda. Mais moom laa lay expliquer, ma ne la TikTok.
Waaw.
Gis nga cadre liggéey, nit na ci def lu nekk rek, mais fi ñu lay séentu buñ la fa fekk. Parce que business la ñu wax, te business li ko lal dafa bëri.
Waaw.
Waaye boolewuma ci ñàkk fayda.
Ok, lan ngay dégg ci TikTok bi? Kii dafa mën li muy def, wala kii dafa ñëw ci TikTok bi pour reetaanloo nit ñi, wala di wax ay wax bal yoo xam ne dañ koy buzz la ci bëgg? Lu tax nga doon ku célèbre léegi ci TikTok? Parce que Soxna Mbaye ay live am bokk na ci live yi gën a mag ci réew mi. Donc yan kàddu ngay dégg ci ginnaaw live bi après? Sànq maa la gis ngay tontu benn kenn ku commentaire ci TikTok bi, nga koy tontu. Loolu aussi naka nga koy jàngatee?
Xam nga Sénégal soo baaxee rek da ngay bëri noonu. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bëri woon noonu, massa man mi nga xam ne jaamu Seydina Mohamed laa. Man dëkku naa lu nekk. Dëkku naa lu nekk. Man liggéey moo ma indi fii tey. Tey su ma neexee ma ne su ma tëddee damay nelaw parce que sama mbokk yëpp teral naa leen. Parce que lu nekk dégg naa ko ci TikTok bi, te TikTok bi maa yey dégg ci lu nekk, parce que xam nga lu tax jaañ naar? Ba ma amee 10 ans laa commencé tàmm liggéey ba ni may waxee ak yow, ndax dama ko fekk sama ndey ak samay maam ak samay tante ñuy liggéey di dégg lu nekk nag. Man Cité Port gi laa juddoo, Masaalikul Jinaan. Fi lañ ma ngénte, fi lañ ma defalee lépp. Man lu nekk jaar naa fa, jaay naa ko.
Foo jaar? Lan nga daj? Parce que ni ma la déggee ngay wax nii, dafa mel ni am na luy jógee ci sa xol di bëgg a ñëw. Da nga jaar fu métti wala da nga dund lu métti?
Jaar naa fu metti nag. Fi ma jaar na, xale bu fa jaar da ngay taq ban.
Fan nga jaar, Soxna Mbaye?
Parce que commerçant yi di toog yëpp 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 di wax. Man ba may jaay cheveux, 2019 laa commencé jaay cheveux.
Maa doon solal ndem si Yàlla ji déggeen ci meer.
Kon ñii di jaay cheveux, Yàlla njëkk a jaay cheveux yow.
Ba may jaay cheveux du tey, 2019 la. Oto sax ba ma koy dawal, xam nga ban âge laa am oto?
Ban âge?
20 ans.
Ok, xale Yàlla njëkk a dawal.
15 ans laa téye 1 million, ndem si Yàlla bi moo ma ko njëkk a may, sama papa Issa Mbaye Samb, Yàlla na leen Yàlla yërëm.
Ah, Issa Mbaye Samb sa papa la, sa waajur bu góor la, ndeysaan.
Déedéet, dama ko bàyyoo, daf ma bëgg ma Bàyyoo ko.
Danga ko bàyyoo, waaw.
Moom mu doomoo ma, macha Allah. Parce que loolu yëpp ci cadre liggéey la, parce que ataaya laa ko mus a defal. Mu may ma 1 million, ndeysaan.
Ataaya rek?
Ataaya.
Pare mu dóor la 1 million.
Ataaya.
Liquide wala sec?
Ñi may wax ñi ngi may dégg, ataaya.
Liquide wala sec?
Chèque la ma bindal, ma jox ko sama yaay, parce que man musuma téye sama salaire, man sama salaire musuma ko ubbi.
Mais 1 million yooyu noonu, nan la defoon ci yow à l'époque?
Dama ko jox sama yaay ne ko: "Ah, sama papa Issa de moo ma jox këyit."
Boobu xam nga lan la kayit bi def?
Déedéet. Déedéet, boobu wax dëgg Yàlla, dama doon jàppale sama yaay ci li muy liggéey. Parce que sama yaay moom restaurant la yor. Toggukat la mook sama tante.
Nga jox ko sa yaay, moom sa yaay jàngoon na wala xam na la moo newoon ci chèque bi?
Dafa demaat ci kaw laaj ko lii pour lan.
Mu ne ko.
Maa ko ko may ndax kii sama doom la, dama koo bëgg.
Sa yaay ne ko lii ñaata la? Mu ne ko.
Ministère de la santé la woon, duma ko fàtte mukk.
Après moom moo ne ko 1 million moo ne ci chèque bi.
Foofu maa nekkoon caat bi, waa.
Sa yaay nu mu def jour boobu? Kontaan na de, 1 million ci jamono yooyu.
Non, sant Yàlla Sama yaay xaalis jiitalu ko. Parce que dañoo bokk ci fukki penc ak ñaar, bokkaat ci juróom-ñaari penc yi di doomi Sumbaar. Xaalis jiitalu ñu. Sama yaay dafa yàgg liggéey, yàgg daan doole, muy jigéen ju mën góor, musul xaar dara ci góor. Noonu laa mel, sama deretu yaay laa jël, moo tax ma nekk gaynde Jaañ naar.
Waaw, loolu gis naa ko ci yow, waxtaan nañ man ak yow ba tàyyi ci téléphone, mais damay dégg ci yow nga yor njàmbaaru góor. Loolu lan moo la ko forger ba soxna Mbayang am dëgër waay, am courage bu nekk ci moom ci jigéen? Jot nga jaar ci yu métti, am na si jigéen yoo xam ne bu ñu fa jaaroon néegi ni si waxatuñu ko, ñu ngi ci leneen wala bon xool nañ leneen, mais yow jaar nga fu métti ci jigéen, teewul tey jii bravoure bi nga amoon ba léegi yaa ngi koy am ba léegi. Soxna Mbayang, fan nga jaar fu métti foo xam ni jigéen comme yow mi ngi lay seetaan ci internet yi xam ni kat nit jaar na fu métti, teewul après mu jugal jugaat, defaraat ay taxawaayam ba doon tey soxna May bi nga doon ni tey, foo jaar?
Jaañ naa, jaar naa fu naqari, jaar naa fu metti, mais musuma jaay sama bopp.
Répété ko waat.
Jaar naa fu metti, jaar naa fu naqari, musuma jaay sama bopp.
Lu tax?
Parce que ngor moo ma jiital, dama bëgg Seydina Mohamed, moo tax duma moy.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Duma moy. Man Alxuraan rek laa doyloo, yonent bi rek laa bëgg, Alxuraan rek laa doyloo, leneen safuma. Man lu góor yor safuma, man jullitee rek nga di am diine. Man soxlawuma daraay góor, góor lu muy am lu nekk Yàlla dénk na ma ci. Waaye doxew ma ko, wanewu ma ko. Du gis nga sama oto yi si suuf?
Macha Allah.
Wanewu ma ko. Man Yàlla teral na ma ba pare. Xam nga su ma ne chaque jour ci TikTok bi milliardaire laa, damay nangu ne milliardaire laa. Ndax bëgg Seydina Mohamed rek milliardaire nga.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon duñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te man saa bu ma xëyee damay tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii ma yëg si fii, ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama yaay ma fi indi.
Moo la ñaanal.
Ak sama maam. Parce que sama maam Fàjjoog Mati Pay moo ma yar, jàngal ma alxuraan, wan ma àddina. Ba ma amee 10 ans laa commencé liggéey, parce que dama teel a bàyyi jàng. Man alxuraan rek laa jàng, alxuraan rek.
D'accord, soxna May jaay na ci, jaar na ci néegu sëy, teel nga ci jaar wala teeloo ci jaar? Parce que for naa ci yooyu bay sëykat nga, muñkat nga, jot nga dund lu ne ci néegu sëy. Lu tax nga li tax nga ree nag? Yow da ngaa yor reetaanu ñooñu ñu am na ñoo xam ne moom bu ñu reetaanee rek du reetaan dañoo ree pour bëgg a ree, mais dañoo ree parce que am na li nga wax, am na luñ ci dund wala am na luñ ci jot a jaar. Donc soxna May ak néegu soxna Mbaye, autant pour moi, ak néegu sëy. Waaw, non, bëgg naa ñu taxaw ci parce que xale yi dañoo war a jël ci yow référence, dañoo war a copier ci yow ci loolu, parce que jaar nga ci néegu sëy, am na loo fa dund, teewul tey ji ba doon ba nga doon ci li nga doon nii. Sa néegu sëy loo ko dundee?
Jaaj naa, sëy naa ñaari yoon, mais Yàlla moo nanguwul. Te ñi ma sëy ñëpp ay nit ñu baax lañ.
Ndeysaan.
Man it jigéen ju mën a sëy laa te jigéen ju baax laa, waaye dama làmboo noppi ak pat. Man su may sëy damay sëy ba dee. Kii taxaw sama rakk yaay la.
Ndeysaan.
Musuma am problème sama néegu sëy ba woote ne am naa problème. Man tant que divorcé wu ma, mënuñu xam lu ma dund ci néegu sëy, parce que jëkkër da nga koy suturaal.
Muñ.
Jëkkër sang la. Jëkkër da nga koy tarbiyu ngir ëllëg njaboot soo fa juree rek Yàlla barkeel ko. Man sëyuma ngir alal, man damay sëy te Yàlla rek a tax.
Te ñi ma doon sëyal kenn amu ci moyen, waaye dignité ak jullite moo ma dugaloon ci ñoom ak yërmande.
Jamono yi ngay dugg ci sëy, Soxna May bii nga woon wala bii ñu xam mu siiw wala?
Mbayang dafa yàgg siiw. Mbayang ba muy siiw maa ngi moom onglerie feeling maa ko moomoon.
Est-ce que du siiw boobu moo yàq sa sëy? Parce que jigéen dañ naan bu siiwee du respecté sëyam.
Déedéet, man sama siiw.
Surtout célébrité yi, waaw.
Sama siiw.
Waaw.
Ba may siiw du tey de, ba may siiw du tey. Jaañ naa dama yàgg a liggéey. Man Yàlla teralee na ma loo xamante ne man su may sëy ak góor du ma xool alal gi nga yor. Man ber bañ naa ko ba du ma sonal góor. Man lenn rek mooy sama problème, dama fiir. Man dama fiir, du ma bokk. Parce que bëgguma tam ku may fen. Man duma bëgguma nit ku may fen. Man lu mu metti metti àll kulli àll taxawal nga wax ma dëgg. Te dama koy assumer, te bu boobaa dama koy assumer. Man néegu sëy daj naa ci lu nekk, bëgguma sax sori parce que bëgguma yàq émission bi, mais daj naa lu
Lu tax bëggoo ci sori? Lan nga ci dund ba bëggoo ci sori?
Non, daj naa ci lu
Da nga ci dund li xale yi jigéen ñi di wax naan violence conjugale ci biir néegu sëy yi, wala ma waxal la ko ci wolof, maanaam da nga dund méttit ak tiis ak naqar ci biir néegu sëy, lu ci mel ni ay dóor wala yooyu.
Moo tax mënuma am xarit, mënuma am àndandoo, mënuma am ku may conseiller. Ma sama néegu sëy musuma cee am xarit, musuma cee am àndandoo, musuma cee ut conseiller. Man dama daan sëy ba dee, mais léeg-léeg xam nga góor ñi léeg-léeg tam dañuy nangu parce que yéen ñëpp ay góor ngeen. Mais man saa su ne xam nga lu may jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa
Mais est-ce que du Soxna May nag c'est tempérament? Parce que Soxna May da ngaa tàng nag.
Xam nga lu tax ma tàng?
Est-ce que du te góor loolu la gën a bañ ci néegu sëy, maanaam jigéen bu koy bëgg a wan ni fit geeg tempérament bi maa ko war a ëppale ci néegu sëy bi? Donc sa tempérament, est-ce que du la yàqal sa néegu sëy?
Xam nga lu tax ma tàng?
Waaw, nga tàng, waaw.
Bëgguma ku ma yab ba pare duma fen. Man soo ma fenee rek da ngay jot sama jikko, Jaañ Naar. Parce que deretu njóobeen laa yor, njóob ci ndey, jóob ci baay, jóob ci maam, jóob ci ay bàjjan. Doomi gànjol gànjol laa, waaye doomi fukki penc ak ñaari laa, bokkaat ci juróom ñaari penc yi di doomi sumbaar piir. Sama maam bi jur sama papa Menge Faal naar la. Man sama deret moo foor. Man duma nangu ku ma yeb, sama yaay sax nangul ku ko yeb. Man su ma la xoolee benn yoon da ngay xam li ma la wax. Mais li may am ak góor problème yu kenn du ko yëg.
D'accord. Nii xale yi bëgg nañ la, ñii dañ lay gis ci TikTok bi nopp la, ñii bëgg laa takk soxna, ñii bëgg ñëw dugg. Parce que nag macha Allah da ngaa jongo ma nag sama xarit bi. Luy problème bi ba nga tëj bunt yi nag, wala yaa bëggatul dugg ci néegi sëy?
Jigéen ju nekk da ngay ñaan Yàlla toog ci néegu sëy. Man nag aw ma défaut.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, nit nag du ñàkk défaut, mais aw ma défaut.
Waaw.
Ma sama défaut lenn kese la, dama tàng, bëgguma ko ma yeb.
Waaw.
Te dama fiir, mooy sama défaut. Mais kenn gënuma xol ci àddina. Man Jaañ Naar, man lu ma yor doomi aadama yi.
Dëgg la, dëgg la.
Xol bu rafet laa am, te yaakaar naa sooy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa su ne dafa am nooy doxee muy dignité. Man sama dignité moo ma gënal alal. Comme li nga wax léegi, ñi ma bëgg bari na.
Yaay tëj bunt yi wala yow yaa bëggatul dugg?
Non, du question tëj buntu. Xam nga Question lan la?
Yaay dàqe quoi. Waaw.
Jëkkër da nga koy tànn.
Gaa yi ñëw doy la quoi.
Gisuma ku ma doy. Man ki ma doy da ngay jullite.
Ah, ñi fi ñëw nu ñuy mel, ay genre Jaañ Ñaari la xanaa, ay momo yi takk seen ak yooyu.
Jaañ naa suñu nee jëkkër da nga koy tànn.
Waaw.
Da ngay tànn góor gi la mën a dugal ci lislaam, diine lislaam.
Waaw, góor ñi léegi de dañoo immature. Parce que ñu bëri ñu ngi wax naan Soxna Mbaye fan la jëlee xaalisam. Donc Soxna Mbaye macha Allah Yàlla teral na ko, mi ngi tukki, mi ngi takk ci cheveux naturel yi, mi ngi takk ci or yi, yaa ngi dawal tamit ci oto yi. Mis à part li ngay seet ak ñaan, dinaa ñëw ci ñaan gi ak seet gi parce que am nga ci xam-xam. Sénégalais yi laajte sa alal yow fan la jugee, lan nga def ba am alal yow? Yaay da ngay ree.
Dinaa reeke.
Looy ree?
Jaañ Naar, xam nga dafa am ñoo xamante ne Sénégal dafa neexul waxee, mais benn góor musuma may xaalis.
Ah bon?
Pour ma liggéey.
Man de dégg naa nguur gi fi jóge woon ñoo lay financé.
Télé laay waxee de.
Ñoo lay may xaalis bi nga ni yëpp dégg naa kee ndax da nga leen di ñaanal ak yooyu noonu.
Jaañ
Foo jëlee xaalis nag Soxna Mbaye nag macha Allah sama xarit bi nag da ngaa bëri xaalis, foo jëlee xaalis?
Barki Seydina Mohamed, góor musuma may xaalis. Xaalis bu ne gis naa ko nag pour góor.
Góor musulaa may xaalis?
Barki yonent bi duma ko jël. Sama dignité moo ma gënal. Man lu may am ci kaw suuf dama ñaan Yàlla, Jaañ Naar, naa ko liggéeyal sama bopp ba ñaqal ko sama bopp, sama doom ji jariñu ci ëllëg ak ñi ci war a jariñu, mais pas alalu góor, soxlaw ma ko.
Kon foo jëlee sa alal yow?
Dama koo liggéey.
Looy liggéey?
À 10 ans laa commencé liggéey.
Xanaa da nga am yeneen liggéey yu dul yi ngay liggéey nii ci internet bi, bayre yeeg ak cheveux naturel yi? Xanaa da ngaa am yeneen ay kër yooyu luyooyee wala ay oto yooyu jaay? Si lan ngay liggéey ba am xaalis?
Aw ma dara. Ni ma toogee, or yi ma takk sax dama koo luwee. Aw ma dara, yàllay kese laa toogee.
Soxna May, yaa ngi naxaate de.
Yàllay kese laa toogee, aw ma dara. Dama koo luwee sànq ci Ahmed Touré borom Tilleen, fa laa ko luwee. Aw ma dara. Aw ma dara, dama koo luwee. Oto bi ngay gis noonu, oto yi dama leen luwee de pour soo ñëwee may jaay taar.
Ah, kon da ngay nëbbu Sénégalais yi sa alal.
Aw ma dara, aw ma, aw ma.
Ñoom daal ñu ngi laaj fan nga ko jëlee pour ñu dugg ci ñoom it pour mën a am xaalis.
Aw ma dara Mais butéelu bayre bi may jaay rek 50 millions lay jar.
D'accord, ñu dugg ci bayre boobu noonu sax. Butéel yii nii la xëccal am. Butéel yii nii, soxna May, soxna Mbaye, nga ne bayre la yoo xam ne 50 millions nga koy jaayee.
Butéelu bayre bi 50 millions lay jar, at ba at lay génn, un an ba un an lay génn, Jaañ naar.
Muy butéel yi nga yor nii?
Ay parfum jinne la.
Ah.
Ay
Bu lii yan lan moo ci nekk ci biir ba nga war ko jaayee 50 millions?
Jaañ naar, wax dëgg Yàlla, secret la, waaye en tout cas daal ay parfum jinne lay jaay, bayre 50 millions. Dama ko beese ba fu mu toll nii daal, Jaañ naar, yàllay kese la waa réew mi di doxee.
Mais defal ndànk, xaaral, xaaral, xaaral. Waxtaan bi nag mu ngi doogay ne xam nga lii après day rëngal réew mi, parce que moom waxal rek, yow mës ngaa dégg bayre 50 millions? Musul am. Te ñun dem nañ ci sëriñ bu ne jëlee ko ñun. Ñaankat bu ne jëlee nañ ko ñun. Ñun kenn impressionné wuñu, mais bayre 50 millions, ñun ñu ngi koy doogay dégg ñun suñu carrière.
Man Mbayang borom Man Mbayang borom jinne yi, duma koy dem voir.
Est-ce que yaa ngi koy jaay? Ñu ngi jënd 50 millions yi, bayre bii ñu ngi koy jënd, ñu ngi koy commandé.
Jaaru 1 million lay jaay.
Jaaro?
Mooy bi ma takk sama loxo, 1 million lay jar.
Moom lan la? Bayre si lay yëngu moom it.
Am naa jaaru 500 000, am naa jaaru 50 000 sax.
Mais soxna May, lu tax nga seeri mbir nag? Ñun ay man Jaañ naar, man su ma bëggoon ci lii du ma ci am.
Doomi lébu la.
Lu tax mu seer?
Dama mën sama liggéey. Man ay yeew ak ay jaan rek lay fanaanoo.
Waaw, pardon, néeg bii wala?
Yaa ngi koy gis.
Wuy ma, jàpp ci, wuy ma, teel bañ génn rek.
Yaa ngi koy gis.
Man samay ragal jaan rek la rek, samay rab jaan la ragal.
Dama toogaaleeg moom sax.
Waaw, bu fu génnee jaan, ubbil buntu boobu yow pour daw yomb. Soxna May, sénégalais yi nee nañ lu tax nga seer ay produits?
Parce que ay parfum jinne la. Xam nga jinne lépp ma baax, jinne du jinne bonul. Xam nga am na ñoo xamante ne dañuy taxaw di toog ci TikTok bi naan dama am ay jinne, dama am ay jinne. Danga leen war a poser question: jinne lan la? Tey jinne am na benn produit boo xamante ne tey soo ko jaayee, mën nga ko jaay ay milliards, da koy jënd. Su ko naanee day delluwaat âge 10 ans. Du lu ñuy wax ci télé tam.
Waaw, loolu dama koy dégg.
Mais junj doy na borom xel, te am na sama produit bi.
Soxna Mbaye ak nday liggéey ak jinne yi.
Wax dëgg Yàlla nag, man lii ba may ba ma dikkalee yàgg na de. Du
Lii naka la la dikkalee yii ngay def nii?
Dama yor ay xàmb, juróom-ñaari xàmb laa yor.
Ci sa ay maam dañ daan def yii wala?
Man tout dama yor ay ndaa. Déggoo ma ne la sama yaay joom doomi cëriñ la, dafa bokk ci fukki penc ak ñaar, do bokkaak ci juróom-ñaari penc yi. Kooku Mati Pay mooy maamam, te Mati Pay moo jur Faat Jóob Mati Pay.
Kon da ngaa dondu li ngay def nii.
Damaa donn. Góor a Jóob ma ngay dégg gànjool mooy sama maam.
Mais nag soxna May, bayre yi bu seeree ba sénégalais yi nga xam ni dañuy taaba taaba comme man dinañ ci mën a am nag. Yow lii ñan ñoo ko jënd? Milliardaire rek, millionnaire yi ñoo ko mën a jënd lii.
Yàllaay kese laa toogaale.
Di nga ko wàññi wala doo ko wàññi, wala prix bi fa la yem?
Bayre bi du wàññeeku.
50 millions.
Bayre bi du wàññeeku, day xam nga fu muy jëm, 100 millions.
Waaye yow lii moom ban commerçant koy jënd yow, wala ban mbër, wala xanaa Waly Seck de, wala kan mooy jënd? Waly de doyatul bayre dara. Est-ce que lii di nga ko garanti?
Man du ma wax ne damay garanti.
Mais koy defal ndànk nag.
Jaañ naar, du ma wax ne damay garanti.
Ñëwal.
Mais samay bayre 5 jours laa lay may.
Waaw, mooy garanti bi, waaw, ñëwal.
Parce que bayre bi du lay wis si place, dafa am bayre place à part. Mais bii dañ koy raayoo.
Da nga koy diwoo daal.
Dañ koy diwoo, raayoo ko kanam ak loxo mu yéeg. Loo liggéey mu yàqu, barke Seydina Mohamed rek. Man yonent bi rek laa gëm. Man toog télé di fen, man mënuma ay fen wala di wax loo xam ne jiitaluma Yàlla. Man duma fen. Lu ma su ma ko mënul woon, dama naan mënuma ko, Jaañ naar. Mais lii mooy sama métier ak seet. Man rek a fi yor petaawu or Sénégal di seetee 50 000, 40 000, 20 000.
Ana petaaw or yi? Après di nga ma ko woon xanaa.
Soo paree mën naa la génneel petaawu or yi.
Boo paree may ma loolu. Waaw, nga ne di seetee 50 000, 20 000.
Jaañ naar, ay yeew laay fanaanoo ak cobra.
Baal yooyu yow.
Baal yooyu, baal yooyu, jàpp ci rek, baal yooyu.
Barki Cheikhul Islam, barki Baye Niass, même su dul dara sax, ñun ay taalibe Baye Niass lañ, dañoo bokk ci néegu Cheikhul Islam. Te ñun dañoo ragal defet. Ba nga dalee dégg Mbayang International ci TikTok bi, mës nga cee gis beneen vidéo bu ñàkk fayda bu bokkul ak lii?
Musuñ laa vaar tamit.
Mës nga gis télé ñëw sama kër à part beneen télé, benn télé? Parce que xam nga lu tax? Man soxloo ma publicité, Yàllaa ma taal ba pare.
Dëgg la.
Yow dama xamul nu ma lay def, Diagne Naar, parce que sama nit nga.
Sama xarit nga. Sama xarit nga.
Te wax dëgg Yàlla, ngay nit koo xam ne mënuma laa bañal dara.
Dëgg la.
Ndax dangaa bokk ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Ndeysaan, dëgg la.
Te dama bëgg waa kër Serigne Fallou Mbacke, bëgg waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Moo tax mënuma laa bañal dara. Yii may def nii, wallahi bëgguma ko. Man Yàlla daf ma taal ba pare. Man ba man dama judduwaale bayre.
Moo tax émission bi defuñ ko sax émission commerciale, dañuy waxtaan nii.
Déedéet, xam nga
Parce que yii ngay jaay nii ne da nga koy jaay 50 millions nag, soxna Mbaye.
Xam nga tey su ma neexoon ñu ne Mbayang borom jinne yi, ma génnee la samay jaaj, lonkoo samay jaan, teg samay pettaaw, teg samay béjjën, teg samay leket. Mais àddina lépp lu waay di def na jiital Yàlla. Man Yàlla laa jiital ak yonent bi. Loolu yëpp amul sens, nañ ko bàyyi deuxième. Parce que li am sens, xam nga mooy lan? Def preuve, wane sa bopp. Te chaque jour maa ngi ci TikTok bi. Man duma sëriñ boo xamante ne damay wax lu amul. Man bañ nañ ko, lenn lañ ma mën a waxal ci Sénégal, dama ñàkk kersa. Xam nga lu tax ma ñàkk kersa? Bëgguma ku ma yeb moo tax. Te lépp Jaañ Naar lu may wax rek, dama ciy jiital Yàlla ba pare teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mais ci bayre bi, kan moo ko, ñan ñoo ko war a soxla? Maanaam kuy jaay, kuy tukki, ku bëgg am jëkkër, ah, entreprise yi, artiste bu génne 1 million album te benn jarul, wala artiste bu yàgg ci ay at di kenn xamul la, tojoo fenn comme man. Kan moo soxla lii ngay jaay?
Bayre bi ñëpp a ko soxla, pour ñëpp la, Jaañ Naar. Ba ci ñi nga xamante ne dañuy am problème ak seeni borom kër sax, dañ koy soxla, Jaañ Naar, parce que lii soo ko raayoo, ku la bañoon dalay jox bopp.
Loolu lay def si nit.
Première chose.
Première chose, waaw.
Koo gëjoon a dégg, da nga koy dégg. Loo yàq lu nekk, Yàlla dala koy defaral. Man xam naa li may wax, parce que bañ naa ko ba su ma la koy jox, dama naan Yàlla na Yàlla barkeel ci daraja yonent bi. Ndax dina am résultat wala du am résultat, man li may jaay, Jaañ Naar, xam naa ko.
Xam nga ni lu baax la lii.
Parce que duma tooñ, alalu jinne la. Bañ na ko ba soo ko ubbee nga teg ko nii, soo ko sottee, soo tourné, soo ñëwaatee doo ko fekk.
Ah, liquide bi.
Barke Seydina Mohamed, ñu bari tuur le seen bagage, tuur àpp bi nag su jotee, soo koy fawee day këpp.
Parce que yi fi jinne la.
Wallahi azim, ay parfum lañ ko defaree, parfum jinne.
Mais lii yow yaa ko del décision ne 50 millions laa koy jaayee, wala jinne yi ñoo la wax jaayee ko 50 millions?
Déedéet, li si nekk moo cher.
Moo cher.
Ay parfum yi ci nekk moo cher, ay parfum jinne la. Xam nga suñu ne parfum jinne, jinne am na loo xamante ne tey su ma fi defoon léegi benn cuuraay, barke Cheikhul Islam laa la wax de, fii day fees dell. Mais man maay nit koo xam ne je suis naturel. Man du ma noot doomu jàmbur te du ma noot sénégalais yi. Man soo may bëgg rek, bëgg ma ci naturellement. Man nit danga may gis rek, bëgg ma ci naturellement.
Man looloo ma dal ci yow.
Waaw, nit danga may gis rek, bëgg ma ci.
Man moom dama laa bëgg moom.
Bëgg ma ci naturellement. Mais du ma nit koo xam ne tey damay takk gàllaaj wala ma laaloo loo xam ne, wala may def cuuraay di live di noot ay 10 000 personnes.
Waaw.
Wala kii, du ma ko def. Man du ma noot kenn. Man ku may bëgg
Ah déet, ànduma yow de. Yow soxna May, sa live yi ni muy doxee nii. Temps yi sax ñu ngi naan yaa mën Maam Ndiaye Savon ci live.
Non, kooku
Looy diwoo, lan ngay laal ba siiw nii nag?
Déedéet, déedéet, kaay ma wax la nag, Jaañ Naar. Barki Seydina Mouhamed, aw ma kenn problème. Maam Ndiaye day nit ku baax. Dañoo ànd Chine, man moom, Fanta Mbuub.
Savon ñëw na.
Ak Ndiaye Siré. Ma feebar, Maam Ndiaye da daan jóge hôtelam di ñëw sama hôtel. Muy nit ku baax. Man mënuma wax ci moom, wax dëgg Yàlla. Man
Mais da nga kaa fay nag de, sa bayre yi ngay diwoo moo tax nga gën ko siiw
Barke Seydina Mouhamed, kooku kenn mënu koo fay. Taalibe Serigne Fallou Mbacke la, dafa doyloo Yàlla.
Waaw.
Maam Ndiaye kenn mënu koo fay. Lu Yàlla jógewul, lu Yàlla mënul ci moom dara, doomu aadama mënu ko ci moom dara. Parce que xam nga lu tax? Nit ñi dañuy fawee ñaanub waajur ak bayre. Te daf ñoo dal, ñun dañoo am ñaanub waajur.
Dëgg la.
Soo xoolee internet bi, ni coow li baree ci Maam Ndiaye, bari ci Fanta mu bari ci Mbayang borom jinne yi, nañu nangu ne ñaanub waajur la, du bayre, ñaanub waajur la.
D'accord, mais sànq wax nga lu am solo, muy seet ak listixaar. Sénégalais yi dañoo bëgg ko mën.
Xam naa benn sëriñ boo xam ne sama xarit la, ku siiw la. Seet ak listixaar rek lay def, sama xarit la. Mais réew mi kenn gënu ko fee siiw ndax daa mën. Yow, seet ak listixaar yi nii, naka nga koy defee ak lu tax nga ci bayre bi wax nga ci wax yu am solo. Donc détail dafay am, maanaam nit ku ne soxna May kat, man 50 millions yi day bari ci man. Butéel bu ndaw laa bëgg, kooku noo koy defalee?
Butéel yi am na 20 000, am na pagu 25 000, am na pagu 50 000. Am na pagu 100 000, pagu 250 000, parce que dafa gën a foorante moo tax. Képp ku ko soxla rek.
Numéro yi mi ngi ci suufu écran bi wala ma def sa numéro?
Waaw. Samay numéro yëpp xam nga ko, Jaañ na.
Jeex na.
Parce que ndaanaan nga.
Jeex na.
Rek ngay topp.
Jeex na. Kon mu ngi noonu mbokk yi, bu ngeen soxlaa soxna Mbayang, borom jinne yi, borom bayre yu garaaw yi, ah, borom listixaar yi ak borom seet yi, woo leen ko ci numéro yu nekk au bas de l'écran. Yéen ñi nekk bitim réew tamit, xam ngeen ni soxna May moo mën ci seet ak li nga xam ne moom moo di listixaar. Woo leen ko mu defal leen seet gu am solo, ngeen gis seen bopp ba noppi jox leen ay sarax ngeen daal di koy def. Donc soxna May, kontaan nañu. Soxna Mbayang, kontaan naa. Yow nag wax dëgg Yàlla sama xarit nga, man dama laa bëgg.
Dëgg la.
Ndax da nga am jom, am fulla, ba pare dafa am lu personnalité booy dégager bu bari ci yow.
Macha Allah.
Donc kontaan naa bu baax ñëw tey sa kër def ak yow émission. Yan kàddu ngay tëjee?
Waa, di santaat Yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat sama jébbal ci Maulana Cheikh Ibrahim Cheikhul Islam, di gërëm waa kër Cheikhul Khadim yi, rawatina Cheikh Abdou Karim Mbacke, Mbacke Balla Aïssa, di gërëm waa kër Serigne Babacar Sy, di gërëm waa Tiwaawoon ñëpp, di gërëm waa kër Seydina Limaamu Laay yi, di gërëm kulli koo xam ne tarixa diine la rek, gërëm naa ñëpp.
Macha Allah.
Di gërëm sama waa TikTok, parce que su ma yegsee fii tey, sama waa TikTok ñoom laay njëkk a gërëm, parce que ñoo may wéttali, ndax man damay feebar di perfusé wu sax di live.
Di live.
Parce que ñoo may dooleel, Jaañ Naar. Ñoo may dooleel. Di gërëm kulli ku nekk sama TikTok ak kulli ku bëgg Mbayang borom jinne yi international bi. Gërëm naa sama waa TikTok, ñoom Kumba, ñoom Papi, ñoom Mariama, ñoom Virginie, ñoom Rema Xeer, Muna Xeer, bàyyiwuma kenn. Mouhamed sama doom ji maa ko tuubal barki Dembo Ndiaye.
Ndeysaan.
Tuddee ko Seydina Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm kulli koo xamante ne rek yaa ngi ci TikTok bi, mënumaa bàyyi kenn, ñoom Mariama, bàyyiwuma kenn, gërëm naa ñëpp daal vraiment.
Gërëm sa waa kër yi tamit, waaw.
Non, mention spéciale à sama tati Ndeye Mati, chéri Jupiter. Nee naa la Jeng Saala Coro ma jigéen, moo may toggal, moo may defal lépp, yaayu xale yi, man mooy sama yaay. Kooku mooy sama yaay, dafa sonn ci man, macha Allah.
Ndeysaan.
Xeex na lu nekk ndax man. Di gërëm sama maam ji nga xamante ne moo ma jàngal alxuraan, won ma yoonub Yàlla, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci darajay salaatu ala nabi, ndax ku laa sama maam danga may laal.
Dëgg la.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci darajay Seydina Muhammad. Di gërëm kulli koo xam ne sama maam jur na la rek, maa ngi leen di gërëm, sama ndijaay yépp gërëm naa leen.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Di gërëm Njaase sama ndijaay. Di gërëm Alaaji sama rakk, sama rakk yëpp gërëm naa leen, cat ba kaw ba suuf, gërëm naa ñëpp. Di gërëm mention spéciale à maman chérie, sama yaay, sama xarit, sama idole, ki nga xamante ne tarkala tey su ma yëgsee fii Yàlla ak yow a tax. Maa ngi lay ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ak Yàlla defal la jàmm, bàyyi la ci njaboot gi ci darajay salaatu ala nabi. Juba juba jigéen ju mën góor la nag, macha Allah. Sama yaay mënuma wax ci moom.
Waaw, bul boo ci waxee sax da ngay jooy. Bul, maa ngi gis yooyu.
Foo xam ne dama fa jaar ak sama yaay.
Fan nga jaar ak sa yaay?
Sama yaay dafa dama mënuma wax.
Oh, ndeysaan, ndeysaan.
Su ma si sama yaay dafa nekk ni koo xam ne macha Allah. Daf ma mënuma wax si sama yaay.
Oh, ñaati massa.
Mënuma wax sama yaay, di gërëm sama yaay encore une fois, man daal.
Sa yaay am na fu mu la toll nag, sori na la torop.
Parce que ba may sëy nekk na ci man 2 at yoo xam ne dama feebaroon en fait. Sama doom bi sama yaay la nekk, moo ko yor, sama yaay moo yor sama doom bi.
Ndeysaan.
Sama yaay la xam moo tax. Dama sëy, sama yaay nekk na ak man ay ati ati at, may taaw, ma teel a sonn nag, mais sama yaay lu nekk jaay na ko ndax man.
Ndeysaan.
Kon tey su ma yegsee fi, il faut sama rongoñ këpp parce que
Waaw, sa yaay la, waaw. Ndeysaan.
Sama yaay la daal. Sama yaay, yal na Yàlla Jàppale ko bu baax a baax ak ku lekk sama rakk nekk sama ginnaaw.
Taxawu na la, jàppale na la, waaw.
Di gërëm sama jabaru papa Roqoy ba seen. Di ñaanal Yàlla sama papa Maam Moussa Diop, yal na Yàlla guddal fanam ak sama doomi baay yëpp. Gërëm naa ñëpp.
Mention spéciale Adama Sarr, borom Lamsar, doomu Lamsar bi. Di gërëm ñoom Maas Pulo Xaadim, maa ngi gërëm doomi Lamsar yëpp. Adama Sarr mooy sama assistant. Mook Ousmane.
Ndeysaan.
Parce que dañ ma jàppale ndax dama nekk xale, teel a yenu lu bari, teel a nekk kilifa. Dama teel a nekk kilifa parce que ñi yaakaar ci man dafa bari.
Dafa bari, waaw.
Looloo tax Jaañ Naar fu may teg sama tànk dama koy xam, parce que dama teel a nekk xale, mais dama teel a sonn. Waaye coono gi yëpp dama koy sante suñu borom ndax dama teel a njaboot. Benn bant la ma Yàlla dénk, mais mi ngi mel ni dama am 100 bant, te pourtant këpp naa ëmb yu bëri. Mais damay sant suñu borom bu baax parce que am na ñoo xam ne tey ñi ngi sëy te Yàlla mayu leen bant. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may bant ci daraja yonent bi.
Kontaan naa sama xarit bi, bëgg moon nga dugg ci yaay sax di jooy. Ñu ngi lay encouragé bu baax. Yow ñëpp la nawloo ci réew mi ndax da ngaa am jom. Donc mbokk yeeg xarit yi, yéen ñu doon suivre yëpp à travers Albourakh Events TV ak Cinefox Plus, nga xam ni site la bu réew mi di bàyyi xel. Aca kal la, kal la, waaw.
Du ma tudd turam, waaye dama naan maa ngi gërëm sang bi. Muy koo xamante ne tey daf ma jàppale, soutenir ma, du question xaalis. Parce que sang bi maa lay gërëm, mënuma wax. Pulo, gërëm naa ñëpp.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn ku nekk ci suuf magasin bi, waa Colobane ñëpp gërëm naa leen. Di gërëm Cheikh Ahmed Sarr mi tax tey may dox. Caa mooy maama Abi Sala Sarr. Sama doom bi, maama moo tax may dox parce que man daaw ma dox. Moo ma faj. Ndax nit ki sooy wax rek gërëmal ki nga xamante ne dalaa dimbali woon démb. Di gërëm ñoom tuuti yaay waa Cité Port, gërëm naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Samay àndandoo démb ba tey ñooy sama àndandoo tey.
Ndeysaan.
Adja Thiam sama meilleur ami, kooku rek laa am ci xarit, awma beneen xarit. Jaañ Naar, kooku rek laa am ci xarit. Di gërëm Pullo tam, di gërëm ñoom Xadi Séeréel, sama taaw bu jigéen bi, ñoom Bekaay, di gërëm Nafisou, di gërëm ñoom Aïda Gueye, di gërëm King Colobane, gërëm naa ñëpp. Marché Colobane gërëm naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mention spéciale Virginie ak Kumba ak Papi, samay assistant lañu tam.
Macha Allah.
Waaye ki ma sàmmal samay million mooy Adama Sarr ak Ousmane. Ay nit ñu maandu, ndax nit sooy wax tam te gërëmoo ñi la sàmmal say million, gërëm waxoo dara. Parce que man damay gore ba keroog may gaañu.
Dañoo maandu rek.
Di ñaanal Yàlla sang bi, Yàlla na ko Seydina Muhammad taxawu. Di wax ne toujours yaa ngi sama wet, waaye toujours yaa ngi sama xol. Di la ñaanal, di ñaanal Abdoulaye Ngom. Kooku tey su ma yegsee fii xale la, waaye moo tax ma yegsee fii.
Ndeysaan.
Parce que café sax moo ma ko daan jëndal.
Ndeysaan.
Mënuma koo fàtte. Di gërëm laay borom Italie tam, di gërëm ñoom Ousmane jaaykatu bal. Bàyyiwuma kenn daal, wax dëgg Yàlla.
Kontaan naa.
Daam ak ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Kontaan naa, ce fut un immense plaisir, mbokk yi ak xaritu internet di Cinefox Plus ak Albourakh Events TV, ñu janoo ki nga xam ni moom moo di Soxna Mbayang, la grande voyante que tous les Sénégalais aiment et adorent. Kooku nag moom mooy Soxna Mbayang. Numéro téléphone moo nekk au bas de l'écran, woo leen ko ngeen contacter ko lu ngeen bëgg ci bayre yi, mais aussi lu ngeen bëgg ci seet ak ñaan ak lépp lu jëm ci defar sa yaram. Bu ngeen ko contacter moom Soxna Mbayang dina leen ci jàppale bu baax a baax. Jërë ngeen jëf yéen internautes yi nga xam ne yéen a ngi doon suivre depuis ñu démarré entretien bi. Donc gërëm nañu leen bu baax a baax, jox leen rendez-vous prochainement ak yeneen jàkkaarloo boo xam ne man ak moom du fi yam, parce que dinaa ko may 2 ba 3 mois ma ñëwaat fi ñu jàkkaarloo ma ak moom. Jërë ngeen jëf.
Merci.